Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci situation wala boog état actuel bu Ousmane Sonko, nga xam ni léegi umpatul kenn ne lu ñuy gën di dem ñuy gën am confirmation que ni bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Pour bañ a raay raayal wax ji, pour que ku ne xam itam fi enjeu yi tollu, mooy Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee, te loolu du suñu kàddu. Ñemu ne seeni loxo muy hôpital principal bi koy taxawu ci wàllu wér-gi-yaramam ak direction générale bi ceetu nekkinu kaso yi ci Sénégal ñoo ko fësal à travers ay compte rendu yu ñu bind ministère bi ñu dénk wàllum yoon ngir xamal ko fii fi toll. Daañu xuus bu baax ci bataaxal yi gravité wu kaaw Ousmane Sonko. Lu tax nag vidéo bi teel ñu lool mooy dellu fàttali Sénégalais ci li nguur gi fi nekk capable. D'ailleurs tey occasion la pour revenir ci lan moo waral grève de la faim Ousmane Sonko, fi lépp tàmbalee. Amaana tey bu ñu toogee ba naan ndax mi ngi ci jàmmam déet, ndax mi ngi dund, grève de la faim bi njëkk bi mu amaloon moo tax mu mucc ba tey ci pexe gouvernement bi, ndax bëggoon nañ koo tëj, taqale ko njabootam, di ko forcer sax lu muy lekk mbaa lu muy naan. Histoire boobu daan ci revenir pour ñi comprendrewul coowal grève de la faim bi lépp fan la tàmbalee. Li ci gën a yéeme nag mooy jamono dox ba ñoom waa gouvernement bi weer seen bopp. D'ailleurs ce n'est pas pour rien bi document yi fuité ci même jour bi ministère de la justice ci baatu procureur génn ab communiqué de presse pour ne dafay ñaawlu li ñu génn ay données personnelles Ousmane Sonko. Donc lii la ñu naan fii la bët yam, maanaam gouvernement wu Macky Sall tey nee nañ ñooy inquiété wu di ñaawlu ci li ñu jël ay mbiru Ousmane Sonko weer ko ci penc mi, bay menacé ne képp ku partage yi les documents dañ la teg loxo. Alors que même autorité bi dénoncé loolu tey, 2 weer ci ginnaaw, au mois d'août, moo taxaw devant les médias ne grève de la faim Ousmane Sonko bi ñuy coow arrêté na ko, mi ngi lekk, mi ngi naan, dem bay nettali condition yi mu nekkee ci biir prison bi, yegg ba ci ne malaise bi mu defoon sax faj nañ ko ba nee na cocc wér.
Li ñuy jot ci compte rendu mooy ñu bari ñu defoon grève de la faim arrêté nañu grève de la faim bi, commencé nañu lekk. Gis nañu tamit ne Ousmane Sonko samedi ndékki na, samedi ndékki na, naan na café. Donc grève de la faim bi arrêté woon na ko, waaye docteur bi moo ne gis na ne nekkuloon à l'aise, dafa mel dafa amoon malaise. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ne moom yaramam neexul, dañ ko defal traitement boo xamante ne du ma dugg ci détail, waaye bi ñu ko defalee traitement bi rek am na féex, am na taw féex. Donc fi mu nekk nii mën nañu jàpp ne santéem optimale, dara jotu ko.
Donc xanaa période bii Ousmane Sonko amul woon vie privée? Ministère de la justice bi taxawoon di nettali compte rendu bi mu ne waa prison baa ko bind ci conditions yi Ousmane Sonko nekkee, tey ñoo taxaw gannaaw ba ñu weerwee, gannaaw ba Sénégalais yépp xamee ni liñ doon wax ni Ousmane Sonko dafa arrêté grève de la faim lu waxul dërëm dalu ko, gannaaw ab bataaxul direction bi caytu kaso yi ñëwee weddi ne Ousmane Sonko depuis le 17 août 2023 newul ci jàmm. En plus mi ngi tàmbali grève de la faim le 29 juillet 2023, maanaam laata Ismaïla Madior Fall di def déclaration. Ñu ne lettre bi bu ko kenn génnee parce que arrangé wu leen, dafay ñëw teggi fen yi Ismaïla Madior Fall fenoon au mois d'août, 2 weer ci ginnaaw. Te ba muy yëkkati ay kàddoom, non seulement xamoon na xel ni Ousmane Sonko mi ngi ci grève de la faim, arrêté wul, mais aussi xamoon na lan moo gën a yokk tax moom Ousmane Sonko lànk bañ a lekk bañ a naan. Dañ ko jàpp ba noppi bëggoon ko xañ ay droit am yu gën a élémentaire, maanaam njabootam mën di ko jox lu muy lekk ak lu muy naan, loo xam ne droit la pour bépp prisonnier. Te situation boobu ay soxnaam ci boppam ñoo ko xamle gannaaw interview bi ñu amaloon ak Pape Alé Niang.
Ousmane, quand il te dit c'est bleu, c'est bleu. Quand il te dit c'est vert, c'est vert. Ñun de bi mu fa duggee ba tey.
Ah, defe naa du man du Xadi de, amul kenn koo xam ne nekk jot na ko fee toggal, amul kenn koo xam ne nekk jot na koo jox mu lekk. Et tout le monde sait que Ousmane du lekk fenn fu dul këram. Ousmane du lekk fenn fu dul këram. Ousmane du dem restaurant. Ousmane boo ko invité sax pour mu lekk, problème la. Les rares fois où muy dem fenn di lekk, kooku da ko ne rek woo sa jabar, comme ça mu woote. Bu wootee ma ne ko ay ci waa jox nañ la autorisation. Ousmane lekkul, lekkul. Donc xëy na tey looloo indi tey fii ñu nekk.
Donc lii moo gën a yokk tax Ousmane Sonko dem grève de la faim, parce que ñoo xam ni seen yéene jëme ci yow mooy jël sa bakkan, tante nañ ko du benn yoon du ñaari yoon, di la pompe ay produits toxiques ngir nuire, maanaam sooxeel sa wér-gu-yaram. Ñooñee bu ñu demee ba ni ñoom képp ñoo lay jox looy lekk mbaa looy naan, boo dee borom bopp sa xel war naa tey, waroo ko nangu. Malheureusement nag tey duñ ne li ñu bëggoon ñoom ci Ousmane Sonko lépp am nañ ko, waaye bu ñu leen seetaanee ñu atteindre seen objectif. Ndax ñii di waa administration pénitentiaire, banqaas yi ci kaso yi ci Sénégal, bu ñu jàngatee bataaxal bi ñu envoyé ministère de la Justice, mooy ci kaw Ousmane Sonko, ñoom dégagé nañ seeni responsabilité. Ne nañ leen depuis le 17 août 2023 mi ngi service de réanimation bu hôpital principal. Rax ci dolli, moment bi ñuy bind lettre bi ñoom, muy le 24 octobre 2023, 2 fan yi ko jiitu yépp Ousmane Sonko mi ngi amee tàngooru yaram bu yegg ba ci 40 degré. 40 degré daanaka mook safara gu ñu taal ñooyam. Waaye yemul ci loolu, kii di Ousmane Sonko da ko booleeg yaram buy lox di kat-kati, loolee ànd ak ay wàcc yu amul àpp, boole ci moom ndayu mbili gi tàqalikook sagoom, maanaam perte connaissance. Li ci gën a yéeme nag, colonel Abdoulaye Diagne mooy wax, nee na loolee lépp xamaguñu lan moo ko waral. Li ñu mën a jàpp daal muy Ousmane Sonko da cee boole ay waxtu naan nañ ko delloo ci prison ba. Waaye ñoom ci seen wàllu bopp, muy direction bi ceetu kaso yi, ci ndigalu seen médecin chef, nee nañ duñu jël risque delloo Ousmane Sonko prison, dañ koy bàyyi service de réanimation ndax état de santé am. Ñoom kilifa yi prison yi ñooy wax, nee nañ état de santé Ousmane Sonko dafa délicat. Loolu lépp nag ñu boole ko compte rendu bi bàyyi ko hôpital principal tey dëggal situation bi Ousmane Sonko nekk, moo xam ay résultats analyse, examen médicaux yeeg lépp lu ci war, jébbal ko kii di Aïssata Tall Sall, daal di dégager seen responsabilité. Loolu nag li muy tekki, ñoom li ñu bëgg a wax mooy li ñu waroon def, def nañ ko. État mooy seen ndax dañuy woy ci seen logique liquider Ousmane Sonko waaw wala déet. Waaye ñun li ñuy confirmer ni Aïssata Tall Sall sera pire, moo gën a sax yées Ismaïla Madior Fall. Gannaaw lettre bii ñu ko yónnee, amul lu muy def lu dul sant procureur ngir mu rëbb benn par benn bépp doomi aadama boo xam ne da ngaa partager information yi administration pénitentiaire bind. Maanaam moom actuellement mission principale am mooy jéem a perpétuer, maanaam wóyal wala sax def lu gën a yées li Ismaïla Madior Fall bàyyi ci boppu ministère de la Justice. Premier acte bi mu posé rek wane na ko. Bi ci njëkk mooy di menacer waate, rax ci dolli santaane vendredi passé ñu dem jàpp Amadou Ba bu Pastef, ndax li muy leeral ci wàllu droit ci page Facebook am, di tenir tête waa Benno Bokk Yaakaar ci plateau télévision yi, arrangé wu leen. Te ku maîtriser ndaw si xam ni sañ na lu raw par rapport ak fi ñu koy xaar ci ñi ko xam démb ak bërki démb. Ndax ku nangoo doon une prostituée politique, maanaam yow démb yaa taxawoon di défendre ay cause ñu bari nawoon la ci, nga xëy jaay sa bopp. Ñun duñu ne dafa jaay ngorom ndax mosu ko am, mais jaay na boppam, weddi la mu doon défendre pour benn simple poste ministériel. Ku ñemee def lii, kookee néeg naa bokk ci liy liquider candidat bi nga xam ne bu faloo jàpp na ni moo ko nar a xañ teraangam, parce que ñoom politique lekkukaay ak préserver ay privilège lañ ko def, te Aïssata Tall Sall ci ñooñu la bokk, bu leen gënte yées. Actuellement nag taxawaay bi lenn képp la, mooy mobilisation. Yàgg nañ ko wax. Buñ ne mobilisation, Fi muy tàmbalee mooy militants ak sympathisants yi nekk ci quartier yi dajale waat les cellules ak les membres. Liggéey boobu nag àndut ak wax ju bari, àndul ak communication bu ñuy jibal ci médias yi ak réseaux sociaux yi. Travail la bu ñuy mener à la base, maanaam ci suuf. Chaque jour ñu insister ci fànn boobu, parce que organisation boobu, tant que amul ci goxi goxaat yi, mën ngaa yuuxu fii ba suba pour gars yi génn xeex, mais doo gis kenn. Résistance, organisation la d'abord. Def benn say ci gox bi ngeen dëkk, tëral seeni plan, génnandoo daal di occuper les rues de manière spontanée, comme ni ko waa Ziguinchor defee woon jour bi tribunal war a statuer ci ndax Ousmane Sonko dañ koy dugalaat ci liste électorale yam déet, comme ni ko waa Kër Massar defee woon bërkaat yi démb ci guddi, génn def li ñuy def, delluwaat seeni kër ndànk, kenn du xam kanay kan ak kan moo def lan. Mbir mi toll na foo xam ni même bu dee ay jeunes ngeen bokk même quartier di partager le même combat, jarul sax ngeen di xaar benn responsable politique ñëw di leen dooleel. Dem leen ak seeni moyens du bord, pare ci bépp côté. Pare ci bépp côté mooy armé wu ak sama carte électeur di xaar feu vert ngir parrainer wala dem voter sama candidat. Ci beneen wet itam nga pare physiquement, am endurance pour waajal bés bu xeex jotee. Ndax ñun li ñu gëm mooy même bu soulèvement populaire di amaat, dafa war a doon benn yoon mu jeex tàkk, loo xam ni fa la Sénégal di jaari, ku ne xam sa bopp, lépp teguwaat ci yoon. Kon nag ku ne pare ci bépp fànn. Kon taxaw solo bi tey loolu, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.